Ba source aané marche boobee day, waaw, daal dinañ koy autorisé de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la dox ñaxtu ba laa lay wax nii ngir Guy Marius Sagna mi la ak ñamu àndal, ñu daal di leen génnee nag kon maanaam ca kaso ba. Waaw, dama ne la préfet autorisé na ko, waaye nag gis nga ndaje moomee, waaw, ndaje la ci ndaje yi de, ndaxte nag ñaari mboot kon ñoo laqatu ca ginnaaw. Bu njëkk ba kay mooy ndax wàllum société civile gi la, ndax mën nañoo mobiliser gars yi daal. Xam naa ne nag li ñuy wax kon ci rajo yeeg yu ni mel kon est-ce que noonu la seen doole mobilisation kon tollu dati da koy loolooy laaj ba de. Ñaareelu laaj ba mooy, waaw, takk der yi day, police yi daal dinañuy mer nag fi mu nekk nii, génn xeetu mer goo xam ne day am na luñ jàpp ci manifestation bi nga xam ne kon doon nañ ko amal nag ca buntu palais bale, ba xale ya jàppandi kon ca grillage ya, waaw, ba daane laale kon commissaire Ndour mi la bu central. Dama ne la gis nga police yi tey ji képp koo xam ne kon def nga fa loo xam ne kon deful day maara di taali danañ la caxat-caxatee de laaste. Waaye jàppal ne kon gis nga mobilisation boobee nga xam ne la ko tax a jóg day, waaw, mooy wàllum courant bi nga xam ne dañu ko yokk, préfet day daal dina koy autorisé. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la ñoo lànk, est-ce que danañu mën a mobiliser? Enquête yéene kaay ne en tout cas 2 millions ci ay doomu aadama day am nañ ci yaakaar, moom lañ bëgg de. Tribune yéene kaay ne marche boobee nga xam ne danañu ko amal tey ji la ci ajuma ji day, ndax wàllum courant bi nga xam ne kon nañu ko yokk, waaw, tey moom tëggu sémmiñ lay nekk moom tey rek tool mbaa taabal ja rek. Waaye est-ce que nit ñi danañu génn dem? Dama ne la loolooy laaj wa de. Te xam lu gën a garaaw yokk wàllum courant bi la ngay grand place nañu Sénélec day dañu koy bar yaa jum wala maa jum. Ma ne la privatisation Sénégal, conseil d'administration dëggal na holding ba jox. Dama ne la français yii di Vinci Énergie, waaw, gagné nañu marché ba. La ilaha illallah. SAR di société africaine de raffinage, waaw, gars yi ci ay tànko rey ko la ñu ne dee dañ ko fiy jëlee. Maa la ko wax, lu tolloo 1000 ci ay liggéeykat yi danañu ñàkk seenu liggéey. Xalaat dañ ko de maa Italie. Te gis nga Sénélec googee, waaw, mujj nañ koo def nag léegi kon comme nagu tam xarit, dañu koy tong tong de, dañu koy tong tong saam ko moom Sénélec. Maa la ko wax. Te jamono joojee nga xam ne nag réew maa ngay jax-jaxi di tàkkee fu ne, waaw, assemblée nationale tamit day ma ngay jax-jaxi yëngu na. Ubil Walfadjri nañu moom de bañ koy votel bi jëm ba day ministère finance Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, lu tolloog 218 ci ay milliards lañ ko kon daal di jagleele Ali Baba Koumanaar. Évidence seene kaay ne assemblée nationale googe baatam moo mujj dee kaddu jibu fa luy loolu. Déthié Fall ne dama ne la vote budget boo xam ne day amul débat mës sa am Sénégal nag laa la wax. Yow ci jamono joo xam ne kon ñoom ñi ngi séedoo jiw gi ak engrais yi nga xam ne kon moom la ñu jagleelee kon béykat ya, waaw, yow ci jamono joo xam ne daal ña ngay yokk courant bi, ci jamono joo xam ne kon wàllu njàng meeg njàngale mi le mu suufee meeg mu kawe mi le, éducation nationale, enseignement supérieur, mbir maa ngi mit ñu ne kenn du fi wax. Waa lii luy ndeyam. Déthié Fall yemu ca, parce que député réew mi bi day, waaw, nee na président Macky Sall ci boppam kon la ñuy woo jàmbaar, woo bete bete ngir mu dikk nag waxoon ci lii xew ci biir këram gi la pagaay sabar gu tas gi lé. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo day, waaw, ci Vox Populi daal di nay naqaru nag yenn ci ay kàddu yoo xam ni gaa ñaa ngi koy génnee te gëmuñu ko sax. Abdoulaye Daouda Diallo ne waaw, xam nga bu ñenn ñi bëggee taxaw di wax naan Mansour Faye budget bi lu tolloo 1000 ci ay milliards, teew nga gis ñu voté ko nii sa kanam def 101, 101 milliards. Waaw, lii tam mooy lan? Wax loo gëmul. Abdoulaye Daouda Diallo ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na réew maa ngi def ay jéego yu am solo laa la wax. Kortamaro Seydi ne maa leen wax li lé parce que weedi gis boo ko ca. Abdoulaye Daouda Diallo ne chiffre yaa ngi ni lé, réew maa ngi def ay jéego, mi ngi dox. Te gis nga bor bii nga xam ne moom la ñuy wax naan dañ koy le, mais le bor mais bonul, au contraire am na foo xam ne sax kon daf lay jariñ. Libération yéene kaay ne Abdoulaye Daouda Diallo day, waaw, daal dinay waaxu na dox na ci kaw Déthié Fall mi lé ak Ousmane Sonko riir na song leen de. En tout cas njëndub oto yi ci nguur gi, administration bi, waaw, Kortamaro Seydi mi lé la mu wax rëy na. Abdoulaye Daouda Diallo laa ne ay révélation la wax. Vox Populi ne diggante 2012 ak 2019, waaw, nguur gi day wan na lu tolloo 119 ci ay milliards ci njëndug oto. Maa la ko wax. Abdoulaye Daouda Diallo ministre financier mu ca, parce que nee na day 2019, waaw, 3 milliards yu teg 490 ci ay millions def nañ ko ci ay oto. Te 2020 bii di ñëw ni la sóoraale nañ 6 milliards ak 600 ci ay millions. Te yàlla Le Quotidien yéene kaa ne ministère finance day budget ba sans débat. Opposition bi day nee nañ lii mësu fee am laa la wax. Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, nee na mais lii day wane ne ñii dañ ñoo wóolu, c'est une marque de confiance. Loolu la Les Échos yéene kaa ne moo taxit Abdoulaye Matar Diop day ak Déthié Fall, waaw, dañoo gedd Aïda Mbodj ne man de d'accord uma de, waaye dinaa la mujj votel. Li tax ma lay votel nag yow Abdoulaye Daouda Diallo mooy sa régularité ci assemblée nationale. Mosoo daw Abdoulaye, bis bu nekk nga ñëw teew. Enquête yéene kaay ne subvention ci wàllu mbay mi day jiw gi ay mafia rek a ca nekk maar day taali. Waaw, parce que kilifa yi nga xam ne kon maanaam ñoom ñoo nekk ci nguur gi ñoom waa APR werante gi ñu ci wax doy na waar. Birahim Seck day nee na njiitu réew mi daal la ñuy xaar mu dakal lii rek yu bari jiiri tuuru. Alioune ne ñoom ñii ñëpp dañ leen a waroon a convoqué. Amadou Tidiane woon ne subvention bi ci boppam lañ fi war a jëlee. Birahim Seck day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga werante politicien bi nga xam ne moo dox ci diggante Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo, waaw, mais lii li muy mandargaal mooy wàllu yorin ko bon ci wàllu mbay mi la, te kenn nekk du njiit ku dul njiitu réew mi ak ministre yi nga xam ne ñoom lañ fi mës a dénk mbay laa la wax.
Looloy dëgg. Birahim yemu ca, parce que waaye Forum civil day, waaw, nee na ñun waa Forum civil 9 fan ci weeru octobre 2018, waaw, sàkk woon nañ nag liste producteur yëpp nga xam ne kon dañ leen di jox ay subvention wàllum njiwu geeg engrais booy matériel agricole bi. Ñoom waa Forum civil yemuñ ca dee, déedéet, parce que seen section ya nekk ca Bulel, Mbirkilaan, Kaffrine, Malem Hodar, Koungheul, Fatick, Foundiougne, Gossas, Kahone, Kaolack, Guinguinéo, waaw, gannaaw ba ñu càmbaree na ko tolluwaayu mbay moomee, xamle woon nañ ne wàllum jiwu gi ak engrais yi, waaw, na leer. Looloy dëgg. Li leer ba leer, L'Observateur nee na gaañaa ngay waxtaan de ngir indiwaat ay coppite ci constitution bi. Eh way Samba, waaw, dindi fi article 80 bi la ak ku nekk ci président ñaata mandat nga war a mën a am. Dégg nga de, ña nga ca mandat baati de. Source aane Ami Sarr Fall day, waaw, daal di ne ñaaxaat ko ndaw yi laa la wax. Les ko yéene kaay ne septième édition la grande rentrée la citoyenne, waaw, waaye ay kilifa day wax nañ fa seenu jaar-jaar doy na waar te daw yaram tamit teg ca. Professeur Daouda Ndiaye, waaw, nee na keroog ba ma toogee ba Bill Gates yónnee ma délégation 24 personnes ci Ndakaaru gi la, ah, keroog rëy na. Commandant Seynabou Diouf nee na 7 at lañ ma dàq ci police bi la, ma toog 7 at ci coono loo xam ne maa radi. Mamadou Mbeng DG Free nee na ginnaaw ba ma amee baccalauréat day amoon naa préinscription, waaye aw ma woon sax lu ma jëndee bi avion. Allahu akbar. Ibrahima Ndour Edine Diagne nee na garde rouge laa bëggoon a nekk de bi ma nekkee xale pour garder palais bi rek. Eh way Ami Sarr Fall kay toj na fi démb ci teewaayu ministre économie la de Amadou Hott. Yow termine yéene kaay ne Ousmane Sonko day, waaw, Cour suprême ba mujj naa dëggal ne dàq nañ ko ci fonction publique. Allahu akbar. Les ko yéene kaay ne dëgg la, même bu dee sax procureur général ba day Ousmane Diagne moom la àndal. Cey mim réew moom daal muut rek mbaa muut. Waaye nag jàppale ne loo leen dàq Ousmane Sonko, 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 suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat tam ko juf boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.